Secours dina am. Nit ñi di dee par benn, nit ñi di dee par ñaar, nit ñi di dee par ñett, ba ñuy dem rek, di dem, di dem, di dem, nit ñi di dee rek, nit ñi di dee, nit ñi di dee, nit ñi di dee. Ba ñun tamit ñi ngi dem, xamuñu fu ñu jëm. Ñi ngi fay ànd ak sama groupe, ñi ngi fay di fay di fay di fay. Jékki-jékki rek, ay 5 heures, ay 5 heures du matin, ñu gis benn pirogue.
2 heures, 2 heures 20, c'était Ba 5 heures du matin.
22 heures 30. 5 heures du matin si lañ soog a gis benn pirogue. Pirogue bi ay waa ay Guet Ndarien la ñu woon, waa Guet Ndar la ñu. Xam nga, ñu dégg ay yuuxu, ñuy yuuxu, di yuuxu, di yuuxu. Ñoom tamit, xam nga, biir géej, ci diggu géej nga dégg ay yuuxu, africain nga, sa xel lu nekk lay xalaat. Ñuy dem di dem, jékki-jékki gis ay bagage ak ay nit. Ci la kenn si Guet Ndarien yi ne: "Eh, kon dafa am gaal gu toj, ñooñu doon yuuxu." Après si la ñooñu def demi tour, ñëw jël si ñu. Bu ñu jël see, ñu commencé di jël nit ñu dee ñi ak man sama groupe, ñuy jël nit ñu dee ñi, di jël, di jël, di dugal ci gaal gi. Jékki-jékki rek gisaat beneen groupe de personnes boo xam ne ñi ngi woon ci kanam. Léegi dañu mujj jëlaat néew yi, sànniwaat leen ci biir géej gi, sànniwaat néew yi ci biir géej gi. Ba pare mu am benn li ma ci li may metti, lu may loo xam ne du ma ko fàtte mukk. Mu am benn ku jigéen ku doon nàmpal doomam, téye doom ji nii, mi ngi ko téye di nàmpal doom ji, far mu deewaale. Bi muy dee dafa najaale doom ji. Man bi ma leen di jéem a séparé, mu am benn jeewu meew bu dal sama kanam. Loolu mooy loo xam ne ba léegi mënuma gis jigéen bu am doom di ko nàmpal.
Sigil ndigale, sigil ndigale.
Ñu dem, bi ñu jëlee ñooñu, ñu gis benn lampe bu rouge ci kanam. Ma ne borom gaal gi, ma ne ko: "Lee lampe bu rouge ba lee gaal la." Mu ne ma: "Ah." Ma ne ko: "Waaw." Ma ne ko: "Dañu dem ci gaal googu." Bu ñu demee ci gaal googu, Yàlla suturaal ñu, muy gaaru Maritalia Sénégal. Gaaru Maritalia bi, bu ñu ñëwee ba tiim ko, ñoom ñi ngi doon napp. Bi ñu ñëwee ba tiim ko, ñu ne leen, ñu ne ñu: "Lan la?" Ñu ne leen, ma ne leen: "Joolaa moo daanu, ñëpp dee nañu." Après ñoom ñu wax, seen capitaine bi yéeg ci kaw, wax, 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 ñu sànni ñu buum, ñoom ñu yéegal ñu ci gaal gi. Bi ñu yéegalee ci gaal gi, ñoom ñëpp jaaxle. Ma ne leen: "Léegi man dama bëgg ngeen may ma ma woote marine nationale." Ñu ne ma: "Xaaral, dinañu woo armateur bi, muy Ali Ndiaye Maritalia." Ñu woo ko, woo ko. Après Ali Ndiaye wuyu. Bi mu wuyoo, ma wax ak moom, ma ne ko: "Dama bëggoon nga woon ma marine nationale." Mu ne ma: "Lan la?" Ma ne ko: "Joolaa moo këpp, ñëpp dee nañu." Ma toog tuuti, mu wool ma marine nationale. Mu ngi ma wool ay 6 heures du matin, mi ngi ma woo waa centrale téléphonique bu marine nationale. Te ki monté woon garde jour boobu si centrale téléphonique bi, mi ngi tudd Wuri Diallo, moo monté woon garde jour boobu. Wuri Diallo jël téléphone bi ne ma: "Birama." Ma ne ko: "Wuri." Mu ne ma: "Kooku?" Ma ne ko: "Birama." "Birama, ça va?" Ma ne ko: "Ça va, Wuri." Mu ne ma: "Lan la woon?" Ma ne ko: "Joolaa moo këpp. Passe ma officier de permanence bi." Mu passe ma officier de permanence bi. Officier de permanence wax ak man, ne ma: "Lan la?" Ma ne ko: "Joolaa moo këpp." Mu ne ma: "Joolaa moo këpp?" Ma ne ko: "Waaw." Ma ne ko: "Ana rajo bi?" Rajo bi mooy ku doon ki doon am.
Mooy communiquer ak bateau
Kooku waaw, moom moo yoroon, moom moo doon communiquer ak bateau bi.
Normalement, oui.
Non, moom mooy communiquer ak bateau bi pour di joxe fu bateau bi nekk rek, war na day joxe position bi. Fekk rajo bi moom, bi bateau bi jógee caravane, rajo bi nelaw na. Ki doon communiquer ak bateau bi nelaw na. Nelaw na. Ñu passe ma officier de permanence bi, mu passe ma. Après mu ne ma: "Xaaral." Si lañ ma passe commandant Kombo. Commandant Kombo, jamono yooyu moom moo nekkoon le chef d'état-major de la marine.
Mu ne ma ñun nuyoo Birama, lan la? Ma ne ko Joolaa këpp na. Li mu njëkk a wax: "Wëy sama ndey, fu ma jëm?" Le commandant Kombo. Mu ne ma ne ko ñëpp dee nañu. Man tamit boobu jaaxle na. Ma ne ko ñëpp dee nañu. Mu ne ma: "Birama, ñëpp dee nañu?" Ma ne ko waaw. Mu ne ma xaaral ma yore communication bi, xam nga, di waxtaan ak autorité sénégalaise yi, di waxtaan ak ñoom, di leen wax position bi ñu nekk ak li am. Noonu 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 lañ jàpp yoon bi, jàpp yoon ba egg Dakar. Bi ñu eggee Dakar, Marine nationale, Iba Der Thiam moo ñëw comme autorité, moom moo ñëw jël si ñu. Bi mu ñëwee, ma ne du ma nuyu Iba Der Thiam. Man maa ko wax, Birama Diop, ma ne du ma ko nuyu. Gars yi na ma noonu, ma ne ko du ma ko nuyu, ndax ñun ñi ngi këpp 22h30 ba 6h du matin, ba ñu bay ut suñu moyen bopp pour ñëw Dakar, te autorités yi ñoom ñëpp ngi nelaw, kenn faalewuñu. Si lañ ma jël, sapeur pompier gaare seen ambulance, ñu ne ma naa dugg si ambulance. Man leen du ma dugg si ambulance bi. Ambulance bi, ki ko yore woon muy Kay nag Jonn, sapeur pompier boobu Kay nag Jonn la tudd. Xam naa ko, xam na ma. Mu ne ma: "Noo Birama, duggal." Ma ne ko du ma dugg.
Mais lu tax nga ne doo dugg, Birama?
Non, du ma dugg. Xam nga lan? Dama mer, ndax loo xam ne bateau boo xam ne ñu ne la 580 personnes lay jël, yow nga dugal 2000 et quelques personnes, xam nga, ba pare surveiller woo bateau bi. Ñun ñi ngi nekk ci biir géej gi, rajo bi di nelaw, autorité yëpp di nelaw. Ndax tey bateau Joola bi mu këppoo, automatiquement bu rajo bi bu wootee Joola dégg ko, waroon nañu nekk alerte. Mais rajo baa nga nelaw. Man maa leen yee, maa leen ko wax, maa leen na Joola këpp na. Loolu nag moo ma merloo, ma ne du ma nuyu Iba Der Thiam. Ñu ne ma nuyu ko, amul problème, autorité la, et puis sa mag la, sa morom papa la, affaire yooyu. Ma nuyu ko. Iba Der Thiam li ma wax, laaj ma sama tur, ma wax ko. Mu ne ma amul benn problème, dinaa la boo jógee hôpital dinaa la yóbbu directement ci Ablaye Wade, mooy suñu ex président. Mu ne ma naa la fa yóbbu. Ma ne ko d'accord. Ma nuyu ko, dugg si oto sapeur pompier bi. Bi ma duggee Yamar, ñu jubal principal, ñu dem principal, defal ñu, téye ñu, defal ñu analyse, affaire yooyu, piqûre ma, ma nelaw. Bi ma yeewaatee si chambre yi laa yeewoo. Après Abdoulaye Wade di fa ñëw pour rendre ñu visite, un colonel de l'armée ñëw suba teel fekk si ma. Man la laaj Birama Diop, ñu ne ko mi ngi ne la tëdd. Mu ñëw ne ma: "Birama, bu Abdoulaye Wade ñëwee, xam nga, bu ko expliquer dara, journaliste yaa ngi fii, bul wax dara. Ñun bu ñu paree après di nga dem face à face ak Abdoulaye Wade, tête à tête nga wax."